Mënees na ko tuddee Serigne Fallou Mbacké borom rëkki dey. Li tax ca maamam la, la ca maam sët a koy jël. Buñ nee Serigne Abdou Aziz Baara, buñ nee Serigne Mouhamadou Lamine Baara, buñ nee ku tedd ki Ahmadul Xadim Xadim Rasul, ñooy ay maamam. Kon nag la ca maam sët a koy jël. Lenn moo koy firndeel mooy résultat ya muy def. Lenn moo koy firndeel mooy jaloore ga nga xamante ni ma ngi koy def ci seet, ci ñaan Yàlla, waaye ci yaakaar gi ko jaam yi yaakaar mu leen di gindi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Fallou Mbacké Balla Aïssa la ñu seet si tey ngir mu gindiwaat askan wi nañu ko xamee na ko baaxee defee. Nee naa ko donn nga say maam, waaye la ca maam sët a koy jël. Li tax nag ma wax loolu dana feeñ ci biir émission bi, ndax ci biir émission bi danañ waxtaanee xam-xam ba askanu Sénégal xam ni la ca maam mu ngi fi ba léegi, yóbbaale wuñ ko, waaye dañ koo bàyyi ci loxo yu doy waar, waaye dañ koo bàyyi ci loxo yu set, ñu mën koo téye, taawu ko ba sët yi mën cee jariñu. Danañ waxtaan ak moom ci actualité lu ko mel ni match Sénégal bi nga xamante ne moom la war a fubal ak Irak, waaye qualification Sénégal bi nga xamante ni mi ngi ci loxoy gaynde yi ba léegi. Ndax Sénégal dana mën a mucc ci lii bés bi ñu ko football am na lu muy def ci ñoom, waaye coow li nga xamante ñu ngi koy dégg ci suuf itam am na loo xamante ni ma ngi koy yàq lu bari. Coowal politique du ñàkk ñu wax ci diggante Ousmane ak Bassirou, waaye wax ci ëllëgu Ousmane élection 2029 yi ñu jëm. Dañ koy bàyyi Serigne Fallou Mbacké Balla Aïssa mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina walana muhammadin lil makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin. Modou Lamine, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziar, di mboolem ñiy topp seen vidéo Allô Sénégal.
baax a baax
Mooy suñ kër, ñu yàgg fee def émission.
Amiin yaa rabbal
di jindi nit ñi. Yéen ngeen def liggéey bu am solo.
Alhamdulilah.
Fépp fu borom xam-xam nekk, yor xam-xamam, ngeen fexe ba mu yaatu ci askan bi. Kenn ku ne mën caa jote.
Waaw.
Man bu toogoon ci roqam rek du am. Kon loolu sant la bu baax a baax, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax li ñuy wax rek jàllale moom sunna la ci Yonent bi sallam waxee ko ni ballighu anni walaw aaya, jotal leen mu donte benn aaya la. Kon bu ñu fi nekkee tey leeral xam-xam moo ñu tax a jug.
Waaw.
Yaatal xam-xam, orienté sénégalais yi ñu xam fa ñuy teg seen tànk bu baax a baax.
Macha Allah.
Li ñu gën a xamee nag, maanaam wax ci sa bopp moom xëy na dana jafe lool.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Waaye dañuy bàyyi moom ni ñu koy waxee rek. Li ñuy jëf, résultat yi moom mooy def biri, waaye caa gi ni ñun ñoo mënee lii wala li déedéet, loolu moom ëpp naa def. Kon xam-xam bi mooy xam-xamu biddiw rek, nga xam ne ñëpp dañoo jëw daw jëm ci.
Waaw.
Nit ki moom mënta dugg ci dara te jaarul ci xam-xamu biddiw. Ñu koy wax ilmu nujum, français di ko tuddee astronomie wala astrologie. Moom ay pàcc ci biir, yàgg nañ ko fay leeral, waaye xam-xam bi géej la, du jeex.
Waaw.
Daanaka boo ciy wax da ngay gën a mar, day mel ni mar wuy yokk naan rek lay doon. Kon bu saw Yàlla bu ñëwee danañ yaatal ci biir émission bi. Lii nga xamante ni xam nañ ko ci, yaatal ko ba ku dégg suñ kàddu.
Waaw.
Jariñoo ci, mën caa sukkandiku, xam fa ngay teg sa tànk bu baax a baax, incha Allah.
Sëñ bi, da nga bokk ci kilifa yi tax wala sëriñ yi tax sëriñ yi am fit di wax ci wàllum astronomie, waaye di wax ci wàllum biddéew, ndax yamoo ci wax ci, waaye da nga ciy def ay résultats, waaye boole kook itam di def lu sénégalais yi di teg seeni ay gët. Moo tax mënuñoo def, mënta ne ñu def émission te tàmbalee wu ñu wax wàllum biddéew. Wax nga ko léegi, naan guy yokk mar la. Heure boo ci wax da nga ciy gën di féey, di ci gën di xuus, waaye sénégalais yi dañ la ciy gën di naw ci wàllum biddéew. Loo ciy ubbilee laataa ñoo dem ci beneen point?
Waaw, biddiw moom lu may wax rek, jamono bu nekk ak lay xew ci jamono ji.
Waaw.
Mooy waral nit ñi de léeg-léeg nga gis ñuy jàmbat wala dëkk bi naqari wala yu mel noonu. Loolu day aju ci biddiw yi ak jamono bu nekk ban biddiw moo moome. Ndax ñoom ni ñuy doxee, kenn ku nekk day moome. Léegi kooku di moome la muy àndal day def reflet ci wàllu société bi ni ñuy dundee, du ci Sénégal kese waaye ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg nit ki buñ koy defal thème astral, ñu koy laaj fan nga juddoo, ban heure nga judd, ban dëkk nga judd. Ndax tey Lamine mi mën naa judd tey 14h15, góor a judd 14h, waaye bokkuñu dëkk buñ juddee.
Waaw. Waaw.
Mel ni lu ci mel ni ñi nga xam ne Sénégal ñoom lañ doon football rek, muy Norvège, da ngay dem ba 2 heures du matin waaye jant bi dafay taxaw. Comme si que 15 heures moo jot foofu.
Dëgg la.
Kon ñoom ñaar mën nañoo bokk bis buñ judd ak heure, waaye duñ bokki mbir, ndax dëkk yeñ juddoo moo leen di définir.
Wallahi.
Kon lu ci mel ni tey ñu ngi ci mois de juin. Nga xam na ni biddiw bii nga xam ne ci niñ koy àbbee rek.
Waaw.
Pour nit ñi mën ko dégg. Ñu koy wax cancer, te mooy charatan, nekk tabixa ndox nga xam ne mooy xawaa yu. Bu mu àggee ci biir leeral gi, danaa ci gën a indi ay leeral, ndax Premier ministre bi fi nekkoon, biddiw boobu la amee.
Waaw.
Ñu koy wax cancer sartan, nekk biddiw.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko. Nekk biddiw bu am doole nag. Biddiw bu bari doole, bari xadar lool, bari yëngu it lool. Xam naa buñ ci àggee ci biir waxtaan wi dana gën a leer.
Waaw.
Ay période bi ñoom ñoo aaye, ndax mi ngi débuté ci 22 juin wala dem ba 22 juillet.
Ndeysaan.
Am na lu ñuy wax premier décan, mooy ñu judd ci 22 juin ba 2 juillet, loolu la ñuy wax premier décan, arab di ko tuddee wajul awal. Kooku am na biddiw bu muy àndal. Am na ku ñuy wax deuxième décan, mooy ko judd le 2 jàpp le 12 juillet.
Waaw.
Kooku mooy dëgg dëgg nag charatan bi ñuy waxtaane, moom mooy cancer. Tabixa bi ndox lay nekk, mooy élément am dafay nekk élément d'eau lay nekk, ndox. Léegi bu kooku jàllee, am na lu ñuy wax troisième décan, kooku mooy ki juddu à partir de le 13 ba le 22 juillet.
Waaw.
Kooku mooy mujj, nga xam ni moom la ñuy wax dernier décan. Léegi ñetti ñëpp da ngay amee ñetti ndox, ñoo bokk benn weer, waaye day mel ni ndox yi bokkul.
Dëgg la.
Am na lu leen wutale.
Waaw.
War nga gis ñi bokk benn signe, mel ni kii suñu borom da ko ubbi ci wàllu xéewal, kee bokk fa day góorgóorlu, li kii di am mënu ko am. Loolu li koy définir nag mooy nga xam yow ci décan yi ban nga ci bokk. Loolu nag xam-xam moo koy leeral.
Waaw.
Képp koo xam ni fexe nga ba jote ci yii rek, bu soob Yàlla danañ la leeral, orienté la, nga xam sa bopp. Ndax li ñuy wax mën a waaxu xamu yoon da ko gën.
Xam fa nga jëm a ko gën.
Waaw, looy waaxu waaxu, nit ki xam yoon moom day bàyyi ba heure jot sàngam, yónnee ko localisation mu topp ko. Bëggut ak ki nga xam ni day taxaw, salaamaaleykum, diw fan la dëkk, ñu ni ko fii la dëkk, mu dem laajte. Kon lépp xam-xam moo koy waral. Biddiw nag buñ ko waxee ci nasaraan rek, moom mooy planète yi.
Waaw. Waaw.
Masalan buñ nee planète Mars, seen xel nit ñi dana am ci lu mu dem.
Dëgg la.
Buñ nee planète Jupiter, wala ñu ni planète Vénus, wala ñu ni planète boo xamante ni moom mooy Mercure. Léegi yooyu yëpp am na ci liaison bu mu am ak doomu aadama bi. Léegi loolu la ñuy wax biddiw.
Waaw.
Bu dee burju nag mooy signe zodiaque, moom mooy définir nit ki tabixam, ban tabixa la bokk, ba xam naari yu la mooy safara, ba xam hawa yu la mooy ngelaw, ba xam turaab yu la mooy suuf, ba xam maa yu la moom mooy ndox. Waaye nag yii yëpp day mel ni dañ koy tënk, day amaat yeneen ñeenti xaaj ci biir.
Waaw.
Ñetti ngelaw dafa am, ñetti suuf am, ñetti safara am, ñetti ndox am. Kenn ku ne am na foo bokk. Kon xam-xam la boo xam ne daal képp ku fexe ba xam ci sa bopp yow, lay naqari ci sa àdduna lu bare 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 bari day feeñ.
Waaw.
Nga xam da ngay xam sa bopp rek, xam ni ngay jëfee ak ni ngay doxalinee. Bu yàggul rek góoram mi ñoo ngi koy wax, am na bagage yu doon jóge Iran, ku ne xam ne guerre ba fa am.
Waaw.
Période boobu bu ñu ñëwee day tàng lool. Ñu am valise bu fa doon jugee.
Waaw.
Daanaka valeur 8 millions ma ngi ca woon.
Ndeysaan.
Waaye sukkandiku gi ma sukkandiku ci xam-xamu biddiw laa ni yàgg-yàgg jaaro yi moom day feeñ. Nga xam ne lépp ay jaaro la lu toll ci valeur 8 millions jugee Iran, moom ngeen doon filmer sànq ci biir noonu, ci biir bureau bi, cabinet bi. Nga xam ne ñoo daan demal suñu bopp sax.
Waaw.
Waaye guerre bee tax espace aérien bi ñu tëj ko, moo tax demuñu. Waaye kon néegéni si foofu la ñuy fekk.
Ndeysaan.
Ndax ñooy, damay wax rek, ñooy seul sëriñ boo xam ne Sénégal ñoo fiy jugee dem ba Iran ngir jaaro yi.
Ngir ay jaaro.
Des ñëpp dañu toog fii jënd. Waaye ñu moom dañu jël billet dem ba Iran, wax dëgg Yàlla, jënd fa téere yoo xamante ni daanaka ay millions lay jar boo ko doon xayma.
Waaw.
Lépp ngir xam-xam rek.
Mais da nga ko wax léegi jaaro yi. Ndax jaaro yi xëy na am na koo xamante da koy neex mu romb jaaro ca marché ba daal di jënd, mais jaaro yi la jaral en tant que sëriñ kilifa gi nga doon nga dem ba Iran di fa jëli jaaro, kon mënees naa jàpp ni du jaaro yi neen, wala du jaaro yoo xamante da nga koy romb ca mu neex la nga jënd ko, wala da nga koy romb mu rafet nga jënd ko, wala nga bëgg a sañse jaar sañ sol lu bula, jaaro bi bu am lu bula nga ni da nga koy jënd solaale ko mu bokk ak sañse bi. Jaaro yi lan moo ci spécial ba mu jaral la ngay déplacé wu jël valeur 8 millions yóbbu Iran jëndee ko ay jaaro di kat toog?
Jaaro yi njariñ yi ci nekk bari na lool, waaye nag xëy na lenn rek laay wax, muy jaaro Fayrouz moom ngeen doon jël, yaakaar naa moo nekk nii. Xam naa après dinañ ko dugal, bu ko defee ngeen bàyyi ko xel bu baax. Boobu moom universel la. Li tax mu am solo ma ci insisté mooy léeg-léeg Lamine mën naa juddoo tey ca Bawol wala mu juddoo ca Saloum, léegi woy juróom sàggan ci wàllu këyit. Léegi dañuy ñëw rek defal ko benn date, ni ko yow date sàngam nga judd.
Waaw.
Muy le 2 mars wala 4 janvier wala 3 avril wala yu mel noonu. Fekk moom judduwul loolu. Léegi bu fekkee moom daa jàpp ni loolu la, noonu la demee, kon jaaro yi ma doon wax moo nekk nii, mooy Fayrouz. Moom universel la. Moom tous les signes ñëpp mën nañ ko takk, moom day valable ci ñëpp.
Waaw.
Ci li muy dox nag bari na, dinaa ci ñëw ci wàllu rawxaan.
Waaw.
Nga xam ne nit ki buñ ko jaaralee fi ñu koy jaarale rek, du Lamine day romb jaaro bi rek mu rafet mu jël takk, mën na koo jig, waaye bu fekkee activé wu ko. Li ma ciy leeral exemple bu terre à terre mooy kuy jaay piis rek nga dem jënd ci piis te kenn identifié wu ko.
Waaw.
Wala téléphone bi nekk eSIM, nga jël piis dugal ci, wala lu ci mel ni fuldu yi léeg-léeg mën naa jël ñaari piis.
Waaw.
Waaye beneen piis bi eSIM lay duggee.
Nga dugal piis bi ci téléphone bi, kenn du la jot, doo woo kenn jot ko. Léegi jaaro yi noonu la demee, mën nga koo takk, mi ngi ak yow.
Waaw.
Waaye doxut, amul benn effet bu muy def Kenn activé wu ko.
Ndax activé wuñ, activé wuñ.
Noonu lay jariñ. Looloo tax loolu mënu cee ñàkk.
Waaw.
Léegi jaaro Fayrouz nag universel la. Lamine mi nga xam ne juddoo na Bawal, koy juróom tey xamuñ date de naissance am, nga xam day ñëw sëñ bi ni la man kat bëgg naa jaaro waaye xamuma sama date de naissance. Kooku bu waa Fayrouz nga koy wax mu takk ko, mooy ay diti mooy jaaro Fayrouz turquoise bi bu bula bi. Dafa am ñaari façon nag.
Waaw.
Am na bu ñuy wax Fayrouz Karman, am na bu ñuy wax Naysaabuur. Boo demee ci réewum Iran ñaari dëkk la. Dëkk bu ñuy wax Naysaabuur.
Waaw.
Foofu bu bleu foncé bi moo fay nekk. Dëkk bu ñuy wax Karman, foofu bu vert bi moo fay xaw a ne. Benn bu nekk am na particularité boo xam ne moom lay def ci nit ñi. Bu dee kaaraange, dañuy wax paaka ñaari boor la rek, maanaam bu dee kaaraange nga ci bëgg am na ko.
Waaw.
Waaye jaaro yi li ma wax rek lépp mooy juste ci tënk, en résumé rek, mooy pour attirer les bonnes personnes.
Waaw.
Et de gagner l'estime de la considération de ton entourage. Dafay diminuer li ñuy wax peur ci yow, day tax ñi nga xamante ni masalan dañuy sonnal doomu aadama yi.
Waaw.
Di leen dimbali, di leen taxaw. Te buñ soxlaa ku leen taxaw ñoom duñ ko am.
Ndeysaan.
Buñ amee jaaro danañ am fulla ci seen bopp, nga xam ni lépp lu ñuy def rek danañ motiver ci seen bopp. Fan yi am na koo xam ni commerçant la, dama ko jox jaaro œil du tigre laa ko jox, fekk moom da daan jël marchandise am di lebleeg yooyu daal. Yërmande gi daa bari lool.
Ndeysaan.
Daa am ñoo xam nitu kersa lañ.
Waaw.
Mënuñoo wax. Léeg-léeg tey buñ la lebalee sax duñ la fayeeku.
Waaw.
Nga gis ni moom bi ma ko joxee rek, sëñ bi ba ma takkee jaaro ba léegi damaa tàmbali fi mu ne damaa commencé jug fulla ci sama bopp. Nga xam ni ku ñàkk fulla sax bu ko takkee day mujjee am fulla.
Oh. Ndeysaan.
Moo tax léeg-léeg parents yi nga xamante ni tamit dañuy seen doom yi dañuy jàng, ñu bëgg ñu jiitu ba si mel ni œil du tigre, aynu namir, buñ ko amee, bu ko doom bi, bu ko seen doom takkul sax, nañ ko jël mu nekk ci saagam rek.
Waaw.
Loolu da koy motiver.
Mais nañ ko activer avant lépp.
Waaw, nañ ko activer avant. Am na cuuraay, juróom-ñaari cuuraay yi nag lañ koy activer ba pare.
Ya.
Mooy cuuraayu kabaaba, cuuraayu mustaka ak cuuraay bu ñuy wax cuuraayu jaawiya. Am na jaawiya ñaari façon, bu xonq ak bu gris bi. Am na cuuraay bu ñuy wax libaan zakar, am na cuuraay bu ñuy wax ut. Yooyu yëpp la ñu boole.
Waaw.
Nga xam ne nit ki boo koy takk bis yëpp day manger dox ci moom. Da gis koo xam léeg-léeg naan la démb moomu gënoon a jig tey, wala mun la tey moo dàqoon ci man démb.
Waaw. Waaw.
Léegi jaaro yi tey bu ko nit ki amee cuuraay yi ñu activé ko, moom bis yëpp day mujjee daa mel ni dañ naan bis yëpp day doon dimanche ci moom, wala bis yëpp doon lundi, moom bis yëpp lay yemale tey.
Waaw.
Moo tax ñi ko xam xam ko daanaka.
Waaw.
Damay wax ni buñ toppee yoon woowu, rawatina ci sarax dinaa ci ñëw.
Waaw.
Rawatina ci sarax dinaa ci ñëw, waaye jaaro yi daal Day tax rab du la yàqal.
Waaw.
Bari ñoo xam dañuy bari ñu leen di war, luñ leen dig duñ ko def.
Waaw.
Léeg-léeg ñu tàmbali mbir mu neex lool, dem ba ci biir yàqu-yàqu am, wala jëflanteeg nit war am.
Yàlla xam.
Léegi duñ xam lu ko waral ci seen jëmm, fekk rab moo koy waral. Jaaro yi nag rab, li may wax ni rab am na doole, waaye nag jaaro yi rawxaane ciy dund, te rawxaan moo rab doole, moo ko yilif.
Waaw. Kooku doole la. Waaw. Waaw.
Taxawaayu rawxaan dafay mel ni colonel wala mu nekk masalan général.
Général. Waaw.
Léegi rab nag dafay mel ni ASP wala mu mel ni policier, xam nga ñee ëpp doole.
Waaw.
Fuñ ko fekk dañ koy summil mbaxana tóojal ko.
Waaw kay.
Moo tax rawxaan nag li may wax ne moo ëpp doole. Nit ku ne fexe bu jubóog sa rawxaan, bu jubóog sa rawxaan jërul ngay dem fenn di fajooti rab.
La ilaha illallah.
Boo ko bëggee rek suñu borom da lay dimbali incha allah nga am ko, taw feex rek ngay am.
Waaw.
Jaaro yi Fayrouz mi ngi ci biir, jaaro bu ñuy wax aynu namit mi ngi ci biir, jaaro bu ñuy wax agate bleu mu ngi ci biir, agate rouge mu ngi ci biir, jaaro bu ñuy wax jamastu mu ngi ci biir, jaaro bu ñuy wax hématite noire mu ngi ci biir. Am na pierre bu ñuy wax hématite noire boobu Sénégal ba mu daj boo fi doon wër benn la fi, koo gis mu takk ko rek maa ko jox.
Ah.
Hématite noire xam naa ni mi ngi ci caméra yi, après danañ ko suñ page bi nekk kii moom lañ ci def. Nga xam ne ñoo tëgg xaatim bi, dem ba Iran liggéeylu ko fa, fay lu cher, dem ba ci usines yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ni leen nii lañ ko bëggee, rëdd suñ xaatim ci turu Yàlla bi nga xam ne moo jàpp qayyumu yarzuqu man yashaa al quwwa, suñ borom mi nga xam ne mooy xéewalu wërsëg ku ko soob.
La ilaha illallah.
Ak bu ñoo xaman naka sa fa innama yankusu ala nafsihi, ku nekk ci bërëb bañ ko koy xeex, bañ mu bañ faa jóge, bu ko amee ak ci wàllu xéewal moo nekk nii. Xaatim bi da ngeen gis ni boo ko doon teg ci fooy dina jël fooy bu mag, waaye fexe nañ ci xam-xam ba liggéey ko nga xamante ni ci jaaro bi lañ ko gravé ci biir, mu nekk ci biir.
Waaw. Cettt.
Kon loolu xam nga ni lu doy waar la, niñ ko liggéeyee liggéey yu doy waar la waaw.
Ay liggéey yu doy waar. Waaw.
Bu ko nit ki amee rek bu soob Yàlla suñu borom dana ko dimbali lu yaatoo yet bari na daal. Nit ku ne Lamine mën naa takk 12 jaaro.
Waaw. Waaw.
12 pierres.
Waaw.
Ay 12 pierres yi nag ci kaw mu jikko.
Nit ku nekk mën naa am possibilité takk 12 pierres.
12 pierres waaw. Moo tax ñi xam njariñ li daanaka ku fi ñëw sax 3 weer bu leen ko seen doole maye dañuy ñëw commandé waat jaaro, wala bu ñu demee 6 mois dañuy commandé waat jaaro.
Waaw.
Parce que man yi may takk daanaka xaw bari na, ndax léeg-léeg ma takk bii, ginnaaw suba ma takk bii, ndax bis bu nekk ak jaaro bay dox nag ci yow.
Waaw. Waaw.
Lu am solo la, waaye nag nit ki léeg-léeg dooleem du ko may. Da ngay jël benn jaaro rek, la mu bëgg lépp nga tënkal ko ci. Boo seetloo bii ma takk nii, bu fekkee Iran masalan, boo fa demee ñoom, nga xam ni jaaro ci ñoom la fekk baax.
Activé ko.
Gis nga lii amul téere ci biir.
Déedéet.
Amul téere ci biir. Ñoom fi ne boo takkee jaaro bu am téere mën nañ laa xaw a ree sax. Ndax nee nañ jaaro yi pour mu connecté la, faaw li ñuy wax karaw yii, énergie bi faaw mu laal jaaro bi ci kaw. Day mel ni koo xam ni otoom dafa batterie bi dafa wàcc.
Waaw.
Ñu jël plus ak moyen teg ko mu maas ko mu mën a dox. Jaaro yi noonu la demee yii. Lépp leen lu nekk ci xam-xam lañ ko teg. Bu dee ci réew mi nag, mag ñi wax dëgg Yàlla ñu baax lañ lool.
Waaw.
Dañuy jël téere jaaro liggéey ko def lay dem ci biir, léeg-léeg ñu def ci karaw giléem wala sungufu xaalis pour taataan ci loolu barkeel ko. Waaye nag lépp suñu borom moom mooy dogal.
Ndeysaan.
Moom mooy mu dabbirul umur. Waaye nag lépp loo gis da koo teg li kulli shay'in sabab, maanaam loo gis rek dafa am yoon.
Waaw.
Dafa am yoon. Ndax moom moo ni wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun, maanaam damaa teg ay mandarga ak ay biddiw nit ñi di ci jindikoo. Kon loolu Alxuraan ji leer na.
Waaw.
Te képp ku ci sukkandiku kenn du lu mën a yàqal sa wërsëg wala sa wàllu am-am, ba kenn di ci mën dara. Ndax moo ko wax ci surat Yaasin, daa wax ni la samsu yanbaxi laha an tudrika al qamara wala laylu saabiqu nahar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Maanaam weer yi ni muy doxee ak jant bi, kenn du ci dab sa morom. Ñoom ñëpp benn bu nekk ci ndigal rek ngay woy.
Waaw.
Ndigal suñu borom. Moo tax nit bu ci toppee suñu borom da koy dimbali ci lool.
Macha Allah.
Moo tax jaaro yi mu nekk jaaro yi am kon Lamine daal yaatu na lool.
Yaatu na lool.
Waaye xëy na buñ ci doon xool fii bu suba duñ ci jógee, ndax xam-xam la bu neex boo xamante ni tey surtout ñi nga xamante ni ñi ci gën a soxla sax mooy ñi nga xamante ni xëy na ay moodu lañ leen tuddee, ñi nga xam ne tukki nañ nekk Amérique wala États-Unis, nga xam ni ñoom daanaka lu ne sangoo nañ ko ci àdduna Fu ne dem nañ fa, damay dégg lu ne dem nañ, waaye koo ci xoolal biddiwam, ndax thème astral lañ koy tuddee ñun.
Waaw. Waaw. te gisuñ dara.
Góor mi xam nañ daal, maanaam bu ñuy seetal duñ ñëwee rek 2 minutes wala 3 minutes wax la nangam, te bu ñu lay seetal bu ñu wax dara, jox ñu date de naissance bi rek ñu sukkandiku ci biddiw.
Waaw.
Léeg-léeg dana mat masalan, léeg-léeg dana mat, sans dépense nit ki, léeg-léeg mën naa mat 30 minutes wala mu mat 15 minutes. Nga xam ne seet lépp doo fi nekk wax ak moom, laaj ko question comme seet nga xam téléphone nga koy jot, mu wax la lii, nga ni ko nga sukkandiku ci wax jooju. Déedéet, danaa la seetal ma rek yow nga xam ne moom déggoo déggu la, da ngaa pare bàyyi ba xoolal ko thème astralam, nga yónnee ko lu mat 15 minutes wala 20 minutes.
Ndeysaan.
Bu paree mu déglu, xam ne lii nga ko wax moom lépp kenn mësu ko wax te ci moom képp la nekk. Boobu teg seet mi nga xam da ngay dégganteeg nit tey naan ko nangam, mu ni la nangam, nga mën a sukkandiku ci wax jooju seetal ko. Moo tax ñooñu ñi nga xam ne yaakaar nañ dem nañ fu ne ci wàllu ñaan te gisuñu tawfeex, incha Allah bu ñu fexee xam seen biddiw, xam seeni sarax.
Waaw.
Li may wax ni yii bu ko nit ki xamee ban biddiw la bokk, xam lan mooy couleur am, mu koy sol ay couleur am, ndax couleur moom du benn.
Waaw. Ah.
Ay couleur am.
Kon nit ki waroo def xëy heure boo xëy rek wala loo jekko rek sol ñibbi sol dem sa yoon.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Maar day taal yi tey daay dee kon.
Loolu moom nit ki moom loolu ëpp naa def.
Ah.
Ne yéen seen Allô Sénégal bi ñaari couleur ngeen boole yu am doole, couleur ngelaw ngeen boole ak couleur safara.
Ah.
Waaw, te safara ak ngelaw fu ñu daje day ëpp jëm ci kaw.
Jëm ci kaw rek.
Waaw, léegi moo tax yéen ca kaw rek, ndax ñaari couleur yi ngeen boole, xaw ma ku xam-xam bi diwa leen ko xool, xaw ma daa tombe.
Waaw.
Waaye daal couleur safara ngeen boole ak couleur ngelaw.
Waaw.
Ngelaw gi moom mooy balance di tabiha hawa yi, mooy vert bi.
Waaw.
Rouge bi moom mooy bélier di tabiha naar yi. Ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo.
Waaw.
Ci signe zodiaque bi ñooy mayante doole, kenn ku ne am na koo jàkkaarloo. Bélier mooy xamlu, dafa jàkkaarloo ak balance bi di ngelaw.
Waaw.
Scorpion dafa jàkkaarloo ak taureau bii di ndox, bii di suuf. Vierge dafa jàkkaarloo ak poisson bii di ndox, bii di suuf. Li ñuy wax lion dafa jàkkaarloo ak Verseau, moom tamit bii day safara ngelaw, mooy burjul asad, dafay jàkkaarloo ak Verseau nga xamante ni moom ngelaw la.
Waaw.
Ki nga xam ne moom mooy charatan te mooy cancer, nga xam ne ci seen période lañ ne.
Waaw.
Moom dafa jàkkaarloo ak Capricorne. Capricorne samedi mooy bisam, waaye samedi bi dafa lëndëm. Moo tax képp koo gis mu naan day wax ci xam-xam biddiw ngay Capricorne, mu digal la saraxu samedi, kooku da laa rey.
Ya.
Waaw, samedi dafa lëndëm, dees ci saraxe, daa lëndëm, ay war da cee bari. Xanaa moom mariage yu bari ñu ngi koy takk, Lamine, ci bisu samedi.
Waaw.
Mariage bu demee 3 mois tas, samedi bisu war la, dafa bari war.
Eh, jàppal
Moo tax sëy yu bari ñu bari jëmay seetloo sëy sax nañ ko def dimanche wala ñu def ko àjjuma.
Sëy yi ñuy jàpp samedi
Waaye samedi bu ñu ko defee samedi bi, masalan bu ñu nee samedi bi mooy bu fekkee samedi masalan ñu ngi ci àjjuma ni comme suba.
Waaw.
Samedi bi bu timis jotee rek, moo tax samedi buñ ciy digle takk sëy mooy bu timis jotee jëm kaw, nga xam ne fekk na samedi ji tuxu.
Ok.
Dimanche ji dugg si. Mais fii may wax ak yow ni bu 19 heures jotee rek samedi jot na.
Waaw.
Waaw, moo tax sëy yu bari samedi lañ koy takk, ñu yëkkati ay millions def ci, buñ demee 6 mois wala 3 mois sëy ba day tas, ndax samedi bisu war la ala kulli xaal. Wàllu projet ak wàllu business ak wàllu yëg liggéey ak lépp, daanaka loo ci tënk ak nit samedi, jërul nga ci def sa yaakaar.
Waaw.
Bésu samedi.
Waaw, comme guddik àjjuma, guddik vendredi, masalan vendredi guddeem.
Vendredi ci guddi gi.
Moom jeudi lay ñëw, waaye bu dee samedi instant bii nii, xam nga ñu ngi ci àjjuma nii.
Waaw.
Waaye léegi boo demee ba 21 heures wala 22 heures Sénégal, ñu bari dañu moo jiitu bëccëg. Waaw kay, loolu tax waaw.
Loolu tax guddi àjjuma jeudi ci guddi ngoon lañ koy def.
Suñ borom sax bu ñuy tudd ci Alxuraan, ni ma ko waxee ay ji moom guddi la jiital soo ko tudd sax Bëccëg, ndax ci sóoraat Yaasin wax naa ko verset muy wax ni la samsu yanbaxi laha an tudrikal xamara wala laylu saabixu nahaar.
bëccëg.
Gis nga, wala laylu saabixu nahaar, maanaam guddi gi du jiitu mujj, du jiitu bëccëg gi. Gis nga, wala laylu la jiital, al laylu guddi, saabixu nahaar bëccëg soog a ñëw, nahaar mooy bëccëg.
Waaw.
Kon gis nga noonu la dem ba ci mat Sénégal Norvège bi ñu daje, ñu bari jàppoon nañ bi ñu nee mardi ci guddi rek, ñu bari ñu ngi ko doon calqué ci talaata ji.
Waaw.
Fekk or que lundi ci guddi lay doon.
Waaw.
Kon gis nga ñaari wuute la.
Waaw kay.
Moo tax loolu am solo lool. Moo tax li ma doon wax fi ma nekkoon mooy koo gis mu digal la Capricorne ngay saraxe samedi, dalaa bëgg, dalaa bëgg, dalaa maam daa xamul dara ci xam-xam biddiw rek.
Mais da nga ko dutu léegi mooy ñi ngi ci gën a ñeewantal mooy moodu moodu yi. Te tey moodu moodu yi ñu ci bari la ub seen bopp yi bokk na ci màggal gi di ñëw, ñu bëgg a ñibbi si, mënuñoo am yi këyit, bëgg nañoo ñëw, mënuñoo ñëw, seen mbokk tabaski romb na ñëwuñ, tamxarit romb na ñëwuñ, ngir li leen ko tee def mooy wàllum këyit. Am ñoo xamante ni sama genre gi ñi ngi ci réew mi bëgg a tukki, mënuñoo tukki, li leen ko xañ mooy fu ne demandé nañ fa visa, mënuñoo am. Te wàllum këyit am lu muy laaj ngir nga mën koo am boo ko bëggee, boo ca bëggee tegu. Sëñ bi, koo bëggoon a ñaanal wala ku ñëwoon pour wàllum këyit bëgg a dem wala bëgg a dikk?
Wàllum kayit danaa ci maye lu am solo. Loolu nag am na luñ ciy ñaan lu am solo nag, loo xamante ni li ma wax xelwatu lay doon.
Waaw.
Ndax ku bëgg lu rëy moom faaw nga def lu rëy.
Waaw.
Xelwatu ñoo xam ni day ajowoo seen mbir moom fi mu nekk, seen biddiw dafa suux fu sore sori, dañoo sàcc seen lumière, li ñuy wax taal sa lumière. Ñooñu day ajowoo nga ñaan leen ci kurus nag, ndax damay wax ni ku bëgg lu rëy moom faaw nga def lu rëy.
Kon dafa am ñoo xam seen biddiw dafa lëndëma lëndëm ba Li nit ordinaire di def ngir gis résultat moom du ko def, bu ko defee du def.
Ah, dafa lëndëm lool sax. Moom du ko def moom. Ki biddiwam leer moom te kenn sàcc ko.
Waaw.
Kooku moom bëri ko ci mbartal la teg mu dem, tegul mu dem, day ñëw nga orienté ko rek.
Waaw.
Waaye am na koo xam daa ajo woon nag nga teel ko kurus moom, bàyyi ba biddiwam heure yi muy daw 3 fan nga ñaanal ko ci, bu ko defee mu gis tawfeex.
Te moom it daa am bés yoo koy ñaanal.
Waaw, daa am bis ñu koy ñaanal, kenn ku nekk ak ñaari bis yi gën ci yow.
Semaine bi juróom-ñaari bés yi, ñaari bis dong moo gën ci yow.
Waaw, nit ku ne ñaari bis a gën ci yow. Waaye ni ma ko waxee rek, cuuraay yi moom biddiw yëpp a ci dox. Ku ko am di ko suura moom bis yëpp, ni ma ko waxee, dimanche ak samedi day yem ci yow.
Waaw. Waaw.
Kon loolu la am solo la. Waaye nag lii sarax la boo xamante ni moom képp kuy lijjanti kayit, nationalité ak lu mën a doon, suñ borom dan la ko may.
Maanaam nga ne bitim réew def fa ay at.
Ay at mënoo am Waaw.
mënoo ñibbisi. Mënoo am këyit, mënoo am permis, mënoo am visa.
Mënoo am visa. Moom fexeel maanaam.
Ba green card gi ñi gi gën a jafe nit.
Waaw, boo ko nit ki defee dana ko am.
Alhamdulilah.
Bu soob Yàlla moom fii moom ku sa aju na tafaju doo fi agsi moom ci kër gi.
Tarkal.
Li ma ko waxee rek ne passeport yi bari na fi loolu, ñu bari daanaka tukki lañ bëgg ak yu mel noonu moo tax daanaka tukki moom ah suñu borom mu ci dimbali.
Léegi passeport yi ngir tukki la.
Mosuñ cee ñaanal nit mu échec de moom te amul kayit yi mu bëgg. Waaye sarax bi maanaam yow mi ne bitim réew amaana jot gi nag xam naa day xaw a naqari. Léeg-léeg téléphone nit bëgg ñoo jot duñ jot, waaye buñ jotewul rek sarax bi na nga ko def. Bàyyil bisu àjjuma. At réew ma nga nekk, at ya nga fa def ni mu toll. Bu fekkee da nga nekk Canada nga def fa 50 ans wala nga def fa 20 ans te amoo kayit.
Waaw.
Fexee la wut at ya nga fa def ni mu toll. Nga plus ci say at yi nga am. Nga wut ko ci kilo yu toll noonu ci gerte xott ak kilo yu toll noonu ci kilo xorom ak kilo yu toll noonu ci papier marabu, papier blanche. Boo ko defee incha Allah bu dee nationalité nga bëgg sax ci réew ma da nga ko am. Waaye nag daa am ñoo xam seen biir daa dëgër, faaw nga ñaanal leen.
Waaw.
Ni mu ko waxee.
Waaw.
Ñii rab jàpp na leen ba mënuñu am kayit, ñii cat jàpp na leen ba mënuñu am kayit. Ñii ñi ngi lijjanti pour jéem a tukki.
Cat mën na jàpp nit ba du am kayit.
Mën naa jàpp nit ba du am kayit, loo yootu mu dëgër. Looy lijjanti, waaw, looy lijjanti ci ay fan daanaka mu war a sotti day mujjee dem ay weer.
Moom cat.
Nga ni pourtant damaa jàppoon damay ñëw rek lijjanti ko, nga dem joxaat la yeneen kayit, loolu cat da koy def. Ñàkk jubóog sa rawxaan it da koy def. Bu jubóog sa rawxaan bala ngaa dem, rawxaan moo lay jiitu fa nga war a dem. Tàggat xoli doomu aadama ya fa nekk.
Waaw.
Tàggat leen ci sa jëmm, boo ñëwee da ngay dem rek ñu nangul la. Léegi bu la rawxaan jubluwul nag.
Waaw.
Fekk rab moom moo taxaw taxawaay boobu, moom loo soobu day yàqu, du bëgg nga avancer, du bëgg nga dem fenn. Taxawaay boobu la Waaw.
Kon jubóog sa rawxaan mën na lu ne ba ci kuy businessman bi nga xamante ne tey day yëngatu ci ay liggéey boppam wala day xëy di uti.
Waaw.
Businessman li ko Sénégal yi tuddee, kooku bu jubóog rawxaanam wala bu jubóolu ak rawxaanam lu mu ko mën a yàqal?
Waaw, li mu ko yàqal bari na. Ah, wax moom li boo jubóol ak sa rawxaan loo dugg day yàqu. Loo dugg day yàq, loo laal mu yàq. Bagage bu ñëw ci yow yàqu, day échec.
Daanaka mën ngaa jënd oto bu bees léegi ngir jaay ko mu tàkk wala mu def soog léegi, xam nga doo ko jariñoo. Léegi loolu ñàkk jubóog sa rawxaan da koy def, ak cat it da koy def. Cat moom li muy gën a def ci nit ki mooy di ñuy wax ngir nga jug taxaw ci say mbir day jafe.
Waaw.
Ñu bari li leen dal Sénégal yëpp daanaka cat dafa mel ni loo xamante ni ni ma ko waxee day mel ni boobu sëq, saa boo ko watee day sëqaat.
Waaw.
Du caagi nit ki day sangoo cat rek mu deñ, mu ni dañ na, déedéet. Semaine bu jot nit ki war na def lavage ci wàllu yaramam. Semaine bu jot war na def lavage ci biir yaram. Am na sarax nag yoo xam ni saraxu cat la.
Waaw.
Bu nit ki génnee heure ba mu koy génne, bis ba mu koy génne, cat dootu ko gisati fenn moom. Waaw, xam naa sarax bu xaw a jafe la nag moom. Xam naa du lu ñuy wax ci penc, waaye sarax bu xaw a jafe la, bu ko nit defee cat dootu ko gis fenn. Li jiitu mooy nit ki raxas yaramam ci cat ba pare. Ndax li may wax nit ñu bari, cat ni muy sonalee nit mooy signes yi koo gis ci moom rek cat sonal na ko.
Ayca.
Koo xamante ni yaram bi day tayal. Waaw, day tëdd ci lal bi mel ni dañ koo sëf ba du mën a jug. Mu teg ni liggéey la wala def def, fekk cat moom moo waral lool.
Waaw.
Yaram bi di diis, énervé wu, mer, kenn du ko def dara. Loolu cat da koy def ci nit. Cat da koy def ci nit. Loolu laal mu yàqu, da ngay banque, da ngay tëju, loolu cat da koy waral. Waaw, kon loolu nit ki moom li yoon sa la wax nee na sama xeet yi bu doon ñetti ñoo faatu, ñaar ñi cat moo leen rey. Nee na bu fekkoon dogalu suñu borom am na lu koy jiitu ci nit ki, nee na du doon lenn lu may cat. Kon cat xam nga ni garaaw na lool.
Wallaahi.
Garaaw na lool.
Metti na lool.
Bari waa na koo xamante ni ko suñu bay jax taxe ne bari waa na koo xam ne cat ko jël. Cat yàgg naa xañe lu rëy. Cat yàgg naa xañe lu rëy. Dégg ñu naan moom de nga gis moodu moodu bu sonn lool liggéey, wala koo xam ne dafa nekkoon ci yoon, ñu ne ah moom de cat moo ko yàqal.
Waaw.
Waaw, koo xam ne taxawal na lu bari ami kër, nga xam day dem ba ay bor sonal ko, muy tayle ay kër, kayitu këram banque. Kooku cat moo ko sonal.
Wallahi.
Léegi nit ñi nag dañuy sonn ci investir lu dere. Léeg-léeg nga xam ni mën nga am denc ay milliards wala ay millions, nga xam ni 200 000 wala 500 000 wala 1 million bu ngay jël weexal ko ci ñaan, mu mën laa couvrir li des ci sa àdduna bi yëpp.
Waaw.
Du la wàññi dara. Da wax ni ñaan moom continuité la. Nga xam ni état li ñuy wax continuité, waaye ñaan continuité la. Nit ki du caagin da ngay ñaan tey rek mu jeex, déedéet. Nit ki ni ngay saytoo sa bopp di dund, di naan kafe boo xëyee, jëfandikoo lekk, noonu la ñaan mel ti doo naan damay ñaan rek bàyyi.
Oto sax dañ koy vider.
Waaw, dañ koy oto da nga koy vider. Moo tax ñi ci yow saa bu ñu demee ab diir jëflante dañ lay woote waat ni sëñ bi la nga ma defaloon kat bëgg naa nga defalaatal ma ko wala yu mel noonu. Oto su dawee quelques kilomètres da ngay def vidange, changer huile bu bees bu màgget bi, def ci huile bu bees.
Ok.
Ay péta frein it boo dawee 6 mois da nga koy changer, wutaat yu bees ak yu mel noonu. Léegi sëgëm jumtukaay yi nit di jëfandikoo moo ajewul asama ak doomu aadama bi nag.
Wax dëgg yàlla.
Kon
Mais dama gis cabinet bi nga am loo xamante ni tey mën cabinet bëri na, mais cabinet boo xamante ni sëñ bi da nga cee def cangatukaay.
Waaw.
Mu mel ni njaq yi ma daan gis ca maam ya, njaq yi ma daan gis ca àll ba, njaq yi nga xamante ni maam yi daan nañ ko def seen néegu biir ya, dama ko gis tey ci cabinet bi. Nit mën naa jóge ci àll ba ñëw fii nga sangat ko mu génnaat.
Waaw, cangat yi moom lu ñu programmé la, ci programmation lay dox. Nit du ñëw tey rek sangu, déedéet. Lu ñu wootee la bañ programme ko, waajal ko, ndax fañ ko jëlee sori na lool.
kay Waaw.
Bu ko nit ki doon wuti dana daw ay kilomètres kilomètres doog koo am.
Ndeysaan.
Da nga topp àll bi daw lu baree bari, du caagi ni déedéet, waaye luñ samp la, waajal la. Fii ku fi ñëw lu ñuy samp la ci yow la.
Ndeysaan.
Doo fi sangu mukk génn te la ngay sàkku amoo ko, ak lu mën a doon, moo xam loo mën a yóotu nag.
Waaw.
Moo xam ci poste la, da ngaa bëgg ñu fal la DG wala ministre wala njiitu réew, loo mën a doon rek. Boo xasee bu ñëw fii sangu moom, loolu moom na ci sa xel dal, da nga ko am.
Tawfiq.
Kon cangat yi ci xam-xam, waaye nag lépp ci heure la dox. Fi ne nit ki bu ñëw di ñëw rek sangu, dañuy xool heure bu leer.
Waaw.
Saytu ko, xool biddiwam ba leer ni positionnement am baax na, ñu doog ko wax sangul. Bu fekkee bu biddiwam positionnement bi baaxul mu sangu, jafe-jafe rek lu koy indil. Kon moo tax ak lu mu baax baax, moo tax nga gis nit dem ci sëriñ sangu, kii dem fa sangu, kii daa tombeeg heure bu baax ba.
ak cangat gi lu mu baax baax
Léeg-léeg am na ñu bari mën nañu yor cangat yu baax, waaye xam-xam biddiw bi amuñu. Moo xam-xam biddiw li ma wax ni képp kuy ñaan war ngaa dem jàngi ko, war nga jéem ci xam dara. Dinañ la dimbali ci lu bare bari.
Waaw.
Kon des fois nit ñu yebal nit fenn mu dem daal ni aajo ji mu amoon moom ko saafaraal. Nit ki dem nga wax ko nit mu dem fa mel ni ay mbiram daa gën a dëgër.
Te même aajo bi la.
Même aajo bi mën na ko doon, wala aajo bi sax gën a yomb aajo bu mag bële. Fekk moom du gis dara. Léegi dafa fekk daa ñëw mauvais moment. Jamono ji muy ñëw fekkul positionnement biddiw yu baax. Biddiw seen positionnement bu baaxul.
Waaw.
Jafe-jafe rek la lay indil. Virus la buy ñëw ci yow, waaye bu leeree nag moom moo tax sangat yi ni ma ko waxee du ko jug rek ñëw sangu, déedéet. Dañ lay programmer, waajal la. Xam biddiw bi nga bokk, ñu jox la bis boobu, boo ñëwee nga sangu. Ba paree nga suuroo sa cuuraay, ñu jox la sa jaara nga takk ko dem bu soob Yàlla. Moom doo ko def mukk mukk di ko rëccu, di ko regretter.
Cangat waxtu la.
Cangat waxtu la daanaka. Jàngal nañ ko njàngal boo xam ne sëñ góor mii ku ñu jotul rek moom ngay jot.
Waaw.
Dina la programme, waajal la ni la heure sàngam sëñ bi nangam bu ñëwee.
Waaw.
Ñu taxaw ko ca loolu. Mu gis tawfeex ndax li ñuy jàpp ñun day bari.
Waaw.
Léegi ni ma ko waxee sànq, am ñoo xam seen biir xalwatu lay aajowoo. Faaw ñu dañ leen di teelu kurus. Xalwatu moom ak gone du ko deflu. Képp koo xam ne moom pariwoo ngir kii, jarul ngay ñëw wala ngay woote moom. Xalwatu moom ay du ay 100 000, 200 000 koy tax a jóg. Déedéet.
Mukk nag.
Ndax loo xamante ni da ngay bàyyi sa yitte.
Waaw.
3 fan nga nekk ko ci nit ki, daanaka lu mat bis bu set 12 heures de temps da nga koy werd, bis yi 24 heures nga bëgg koo werd di ko ñaanal nit ki. Xam nga loolu yombut.
Déedéet.
Nit day jógee fële dégg xalwatu rek boo yor 100 000 am wala 200 000 am bëgg cee yenn ajum bépp, déedéet, demewul noonu. Xalwatu moom faaw waaw, ku bëgg lu rëy da ngay def lu rëy.
Wallaahi.
Waaw, te képp koo xam ne xas nañ bañ soobu ngir defal la ko moom, da nga am tawfeex bu soobee Yàlla. Kon daal.
Mais sëñ bi, damay dégg ngëneelu kër gi. Waaw, ngëneelu kër gi nag bokk na ci sa spécialité. Ndax mën naa ni sëriñ bu nekk am na signature, waaye sa signature gannaaw jaaro yi, ngëneelu kër gi da caa bokk. Ngëneelu kër gi nag lu mu doon?
Ngëneelu kër gi la garab la koo xamante ni moo ngi nii moom gaa yi xam nañ ko bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Ñi koy jël sax ñaari buñ ci jëlee dañuy arrêté, duñ continuer ndax efficace gum efficace.
Ok.
Moom daa am garab yi niñ ko composé. Nit ki léeg-léeg lii waral tëli ci moom, rab mun na ko def.
Waaw.
Léeg-léeg nit am kàttan lool tamit.
Waaw.
Wala dem ci soxnaam, rab téye ko boobu demee du doon góor. Waaw, loolu rab da koy def.
Ay raba bon.
Léegi rab bi du doon ci góor ki sax de, waaye ku jigéen ki mën na ci ku jigéen ki lay doon.
Léeg-léeg.
Waaw, léeg-léeg ci ku jigéen ki lay doon. Ku jigéen ki masalal mën naa amee rab. Yow góor gi boo demee ci beneen soxna, am na ñoo xam ñu bari dañ koy jouer théâtre ci réalité réew mi rek.
Waaw.
Nga dem ci beneen soxna yëg sa bopp, boo ñëwee ci sa soxna doo yëg sa bopp. Loolu soxna si mën naa am rab, moom moo koy waral.
Waaw.
Rab bi téye ko. Waaye lii li wax nag, li mën mooy ki nga xamante ni dafa néew kàttan ci wàllu sëy.
Waaw.
Muy ngëneelu kër gi, impuissance sexuelle lay traité ci yow. Bu ko nit ki jëfandikoo, kuddu lay jël, kaasu café lay àndal, ji dul naan, bu dee ñi dul naan café, meew lañ koy booleel. Ñu jëfandikoo ko suba ak ngoon. Waaye traitement la boo xamante ni bu ko nit ki jëlee, soxnaam dootu ko mere benn yoon.
Waaw.
Boo daan def 5 minutes, 15 minutes, boo ko jëlee, lu mu néew néew, loo néew néew doole, lu mu 30 minutes da nga ko dem. Loo néew néew 30 minutes nag dox doy na ci sëy, wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Nit ñi dañuy bëgg sëy lu bare bari, waaye ñaari sëy ku ko gën a yàgg def moo la ëpp coono.
Waaw. Waaw.
Moo la ëpp coono.
Waaw.
Ne ko suñu borom tënkee, maanaam nit la loo xam ne daa nekk ci nit lu war a génn mu war a génn. Waaye bu ëppalee, lii garabu naturel la loo xamante ni ci àll bi la. Amul benn comprimé bu ñu ne, waaye garab la, garab yoo xamante ni ndax nit ku nekk réew ma nga dëkk, garab yooyu ñoo lay faj.
Waaw.
Kon lii ci réew mi lañ ko defaree. Nit ki nga xamante ni dafa néew kàttan ci wàllu sëy, kooku lañ soxla, ki nga xam ni maanaam balaa séq ak soxnaam sax egg.
Waaw.
Wala daanaka bu jugelee rek bu commencé li ñuy wax muxaddimatul jimaa foo ak soxna si. Balaa muy jaxasoo ak moom, balaa muy def pénétration sax egg.
Waaw.
Lii bu ko jëlee suñu borom dana ko ci dimbali bu baax. Mooy ngëneelu kër gi, waaye yemul ci loolu.
Waaw.
Impuissance sexuelle da koy faj. Éjaculation précoce ak li ñuy wax ñi nga xamante ni dañuy am ballonnement. Sonal na nit ñi lool.
Waaw.
Ballonnement ñu bare bari daf leen sonal ci réew mi. Moom da koy jindi.
Waaw.
Li ñuy wax stress it daf koy jindi. Li ñuy wax ci sa wàllu suukar it daf koy régulariser ba mu normal.
Waaw.
Kon yemul ci ngëneelu kër gi ci wàllu sëy kese, waaye yeneen yi ci ginnaaw sax moo ëpp njariñ lool. Stress, yaram bi di tàng lu bari, wàllu sa deret bañ a nekk ci état normal.
Waaw.
Bu ñëwee mbooleem lu bon ci deret ji da koy segg ba mu deñ, ndax li may wax base sëy mooy deret ju set.
Waaw.
Ki la dàq lekk ndawal, ëpp la hygiène de vie, kooku moo lay mën ci jigéen.
Waaw.
Noonu la demee, moo tax bu ñëwee deret ji da koy segg ba mu set, nga xamante nit ki mën naa dem ci soxnaam lu bare bare. Ngëneel kër gi daal loolu moom moo ko tax a jóg incha allah. Ki nga xam ne nag dañ ko takk xala, bu ñëwee dañ koy jindi ni ma ko wax ci sangat yi, wala ñu liggéey ko.
Waaw.
Ci wàllu sëy wala rab def ko, bu ñëwee dañ koy faj.
Waaw.
Tey am na jaaro yoo xamante ni noonu lay demee, ki nga xamante ni faju na fu nekk mënta am doom, am nañu fi jaaro spécial boo xamante ni.
Waaw.
Bu ko nit ki takkee, bu jotee ak borom këram day am tout tànk. Jaaro bi loolu moo ko tax a jóg, day xëcc doom. Kon jaaro yi loolu lépp spécialité la, benn mu nekk.
Jaaro boo xamante ni pour jigéen bi nga xam ne toog na ay at.
Waaw, toog na ay at wala mu am Waaw, wala mu am doom, toog mu bëggaat doom mu jafe ko.
biir bi tëju. Waaw.
Jaaro boobu day xëcc loolu, na koy teg ci coiffeuse am rek wala mu takk ko, bu jotee ak borom këram bu soob Yàlla, fu mu mën a faju ak lu mën a doon rab, bu takkee jaaro suñu borom da koy dimbali ci loolu.
Macha allah.
Kon ngëneelu kër gi luy bokk na ci yi nga xamante ni dañ koy faj fii. Société bi bari na leneen ak leneen yu ciy xew. Ay wàllu divorce yi am ak wàllu sëy yi nga xam ne jafe-jafe da ci am, yooyu yëpp xam naa bu soob Yàlla Boo ci kiiwee rek ne am na yoo ko waajal foofu, boo ci accès rek ñu mën cee développer moom.
Mais da nga tudd léegi li xew ci wàllum kër, divorce yeeg yooyu noonu. Sama xel dem ci nopp. Li tax nopp mooy dañ daan gis bu njëkk borom kër yi fase yi bëriwul woon noonu. Te mariage yi tarkalla tarkalla, mais ren mel ni jamono ji léegi mariage yi ni mu bëree noonu la divorce yi bëree. Lan moo koy waral? Ak ñàkk a ñàkk sëy bi la, ñàkk a nopp ki nga bokkal wala mu toog, wala lu koy waral ba divorce yi jamono ji mel ni tulleeg màlle?
Waaw, divorce yi moom ni ma ko waxee rek bari na lool ci jamono ji. Fi mu ëppee nag mooy kër yi nga xamante ni sëy wujju la. Sëy wujju da ciy am, ndax tey da ngay am soxna mu nekk sa aaw, nga am ñaareel.
Waaw.
Ñaareel bi day xëcc di jéem a def pour gën laa xëcc ci boppam.
Waaw.
Ñaareel bi, aaw bi day jéem a def ngir gën laa xëcc ci boppam. Loolu ñaari day waral divorce yi bari lool. Bu fekkee la war a am amul rek, divorce yi day bari.
Maar day taal.
Moo tax képp ku dugg ci sëy xar nga ko ñàkk. Sëy yi ma wax moom yi ñàkk a ànd moom bariwut, yu bari dañuy ànd au base. Waaye nag nit ki am na noo xamante ni war na koo jëfandikoo ci yu mel noonu ba suñ borom dimbali ko bu baax a baax.
Waaw.
Am na lu ñuy wax nopp ak noot, ñaar yëpp daa bokk, daa xaw a nduroo waaye wuute na.
Nopp bokkul.
Ak noot Bokkul, waa ñaari wuute la. Nopp moom ni nga koy def mooy koo xamante ni danga bëgg mu doon sa soxna.
Waaw.
Masalan wala Lamine tey doxaan ko tudd Faatu, Faatu bañ. Lamine ñëw ci sëñ bi ne ko man kat kii dama ko bëgg. Sëñ boo xoolee ba xam ne Lamine intention yu am intention yu bon la, yu baax la ci ndaw si.
Waaw. Waaw.
Sëñ na ko ñaanal ndaw si nangul ko mu takk ko, ndax sëy boobu moom suñu borom da ko cay fay.
Ndeysaan.
Waaye li bon mooy góor tey bëgg naa dem ci, bëgg naa gis nogay, bëgg am, bëgg ko, waaye nag daa bëgg nopp ko, bëggu ko def ngir soxna, waaye caaxaan rek la jub mu ñëw. Bu boobaa nag, boobaa yow moom bu fekkee defal nga ko lool caaxaane ko, suñ borom dalay daan.
Maar day taal.
Waaye nag intention yi mooy bu fekkee intention yi dafa am yéene ngir takk ko soxna, bu boobaa nag sañ nga cee def nopp.
Waaw.
Bu dee noot nag mooy ñu boole kër gi am problème, ñëpp nekk fi, yow nga nekk fi, sa waajur nekk fi, nga am soxna, say sœur nekk fi.
Waaw.
Souvent loolu li muy am bariwut, koo xamante ni am na soxna, ay sœuram jubóog soxnaam, loolu li muy am souvent bariwut. Léegi nag bu fekkee loolu ñu tuddee noot mooy nga noot leen ñëpp ñu tënku ci sa kàddu. Nga am ñaari soxna it nga noot leen, mooy noot ñoom ñu tënku ci sa kàddu, nga xam ni boo leen waxee weex na ñu ni tàll, boo leen waxee xonq na ñu ni coy, boo leen waxee ñuul na ñu ni kukk. Loolu noot moo koy def.
Waaw, bokkul ak nopp ba tey.
Bokkut ak nopp. Nopp moom ñaari nit ñu amul cofeel seen diggante nga fexe bañ am cofeel. Noot mooy diggante yu bari yu yàqu nga fexe ba diggante yi doon benn. Kon ñaari wuute la.
Ok. Waaw.
Am na liggéey yuñ ciy liggéey yu doy waar sax yoo xamante ni moom nit ki moom boo ko ci xasee ba def, am na fas guñ ciy liggéey, fasu ngëneel, am na luñ ciy liggéey loo xamante ni ci alxuraan la ba tey lépp génn ko.
Waaw.
Waaye ni ma waxee sëy yu bari lii lee divorce yi bari na, lépp dama koy delloowaat ci base bi mooy xam-xamu biddiw.
Waaw.
Sëy yu bari nañuy éviter, man ci conscientiser Sénégalais yëpp, nañuy éviter di ko takk bisu samedi.
Sëy yi.
Sëy yi nañuy éviter di ko takk bisu samedi buñ bëggee sëy yi barkeel. Dimanche daal ak àjjuma wala alxamis diggante la boo xamante ni baax na lool ci takku sëy.
Tarkal.
Mu am lu mu am solo lu ma fàtte woon mooy sarax. Sarax it lu am solo lool sax. Ñaari nit ki jafe-jafe yu bari mën na am ci moom, jarul sax muy sangu, waaye na xam saraxam rek génn ko, suñ borom defal ko tawfeex. Masalan lu ci mel ni sarax mën na lu sangat mënul.
Kon sarax mën na lu sangat mënul.
Ah, sarax mën na lu sangat mënul. Sarax mag ñi dañ naa wax naan wërsëg da ngay sangu, ijaaba da ngay ñemi kurus.
Waaw. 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 Waaw.
Waaye nag bu dee mucc ci musiba yeeg dogal yi da ngay saraxe, da ngay saraxe. Bu fekkee da nga bëgg ay xéewal di la bett da ngay suuru.
Ok.
Biddiwu sax tabixa ngelaw yëpp ñiñ doon ñoom nañuy saraxe tey suuru tey sikkar. Tabixa ndox yëpp nañuy sangu, tabixa suuf yi nañuy sangu, tabixa naar yi itam nañuy saraxe te wàññi sangu bu bari mën na leen a tëj. Xanaa xamu ni ki nga xam ne tabixa naar yi la buy sangu ci weñ la war a sangoo,
Waaw. Mooy lan?
boolu weñ wala mu nekk ndabu weñ, waaye wërta sangoo ci kaw suuf masalan ci leget wala muy sangoo ci kii.
Waaw.
Moo tax bu ma seetloo bureau ba yooyu yëpp am na fa. Am ñoo xam ne ci weñ gi la ñuy sangoo, ñii ci leget gi la ñuy sangoo, ndax bokkuñ.
Waaw.
Lii sangat gi mën naa baax nga sangoo ko ci kaw suuf wala nga sangoo ko ci leget te du gis tawfeex. Naar yi buy sangu ndox mi daa war a nugg te ko war a tàngal ba mu tàng, ndax rawaxaanam ci safara la nekk, moo tax mu war koo jariñ.
Te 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 te
Waaye bu fekkee tàngalu ko rek du gis benn effet.
sëñ bi yow faw ngay génn chaque jour de.
Léegi mënut a ñàkk leeral bu fekkee nga xam ne ngelaw la buy sangu faaw li muy sangoo am xob mu mën koo jariñ.
Xob.
Masalan xobi neew wala xobi siddéem, lu mu néew néew faaw day ànd ci saafara si moom mu mën koo jariñ. Tabixa ngelaw kooku sangu bu bari gënu ci moom. Boo ko mënee jox wedd sax mu wedd, bu mënta wedd mu xool ku ko wóolu, ku mu wóolu mu ñaanal ko ci wàllu kurus, mu defal ko xalwatu, ñaanal ko ay mbiram mën a dox. Danaa ci ñëw ñi nga xam ni ci réew mi waxoon naa ko bu yàgg, président bi fi nekk Bassirou Diomaye ak Premier ministre, ex premier ministre bi fi newoon, nga xam ne mooy président de l'Assemblée, Ousmane Sonko. Yàgg-yàgg xam naa ni réeroo, ndax kii dafa nekk tabian safara, kii nekk tabian ndox. Bu fekkoon ñoo bokk biddiw, mën naa ni waaw. Masalan, bu fekkoon kii dafa nekk bélier comme Diomaye, xam nga bélier la.
Waaw.
Sonko ñëw nekk scorpion, nga xam ni planète Mariix, muy planète Mars, moo leen di jox énergie, ndax ñoom ñaar ñëpp seen bis talaata la.
Waaw.
Moo leen di jox énergie. Loolu ñoom, kii dafa nekk safara, nekk bélier, kii nekk sarataan, nekk cancer. Ndox ak safara yooyu moom seen laale dana xaw a jafe lool. Léeg-léeg ay reetaan sax da leen jàpp seen diggante ñoom ñaar. Kii daa am bët bu muy xoolee kii, kii am bët bu mu koy xoolee. Boo xoolee ci biddiw rek, nga gis ni kii bët bi muy xoolee kii bokkut ak kii. Ci penc mi nag, ñi xamut dañuy sukkandiku ci effet rek ak acte yi.
Waaw.
Xool ni ah, diw def na lii, lu tax mu def ko, poser question. Waaye bu dee ñun ci biddiw dañuy xool xam lañ xam rek, ba ca bàyyi noonu. Bu suñ borom dogalee ñu war a wax it génn, danañ génn wax ko. Bélier moom dafa nekk koo xamante ni jikkoom bokk na ci yonent sallam, foofu la bokk. Yàlla wax ko inna fatahnaa laka fathan mubinan, dinañ tijjil say bunt ba nga mujj sant Yàlla bu baax a baax. Bélier dafa nekk koo xam ne as-siqatu bi nafs da koy am, maanaam gëm boppam. Li ñuy wax confiance en soi da koy am. Li ñuy wax saaxibul badiha, maanaam xel mi day ñaw, day muus lool, lépp lu mu bëgg xam da koy xam. Souvent boo bokkee ak ñoom di jàng, buñ la jiituwul doo leen jiitu. Loolu seen jikko la.
Waaw.
Léegi bu fekkee nag li ñuy wax liñ taamuwul ci ñoom, kenn ku ne am na positif ak négatif. Bokk na ci ba tey day nekk koo xamante ni dafay li ñuy wax day ñàkk patience. Day bëgg def léegi mu sotti léegi.
Waaw.
Loolu da koy bëgg a def. Waaye bokk na ci itam ba tey, boo ni ko woon nañ ànd fii, nga xaar nit ki 5 minutes, bu 5 minutes jotee te kooku ñëwul, day dem, du fa nekkaat di ko xaar leneen. Li ñuy wax égoïsme yi da koy yomb, léeg-léeg day xalaat boppam ba fàtte ñi ci des. Moom bélier. Bu dee sarataan cancer nag, moom jàpp na ni coo lu mu am ci àdduna, jafe-jafe bu mu rëy rëy, moom faaw mu jooy bu pour mu saafaraw. Bu ñu jooy nag daa bëri façon jooytu, mën nga koo wax, déclarer ko, jox ko émotionnellement, nit ñi buñ ko déggee seen yaram daw.
Waaw.
Kon ci loolu laa nekk. Moo tax kii nga xam ne mooy président de l'Assemblée moom fooram ci communication la nekk, bu ko bàyyee rek nit ñi woon ko ginnaaw.
Ousmane
Kon moom lu ko war di communiquer la jamono bu nekk, ndax tabixa bi mu doon moom, loolu seen doole la, seen fort la. Kenn ku nekk dafa bokk ci seen particularité. Seen particularité la bokk. Tabixa ndox tamit buñ ko waxee dañ naan maa yu ci xam-xam rek buñ koy jàngalee ndox, élément eau mooy koo xamante ni dañuy wax ni yaakaar gu bari jigu ko, yaakaaram dafay tas lu bari, nit ñi dañ koy war lu bari bari.
Waaw.
Loolu da ngay gis ni loolu day feeñ ci ñoom. Moo tax bu bëggee loolu di dañ nañ saraxee ceeb. Jamono jiñ toll nii ku ko mën utal ñetti saaku ceeb nga saraxe ko, ñetti saaku 25 kilos. Nga fexe ko génne, jarul nga ci yéene dara.
Waaw.
Ndax période bi ci seen tabixa lañ nekk ñoom. Sarax lu am solo la.
Tarkal.
Bu dee naari yu moom mooy saraxe bisub dimanche, bisub samedi. Bu dee turaab yi day saraxe bisub ajjuma ak bisu mercredi. Bu dee ndox day saraxe bisu alxamis ak bisu talaata. Kon loolu Lamine lu am solo la.
Macha Allah.
Yaatu na daal, waaye xam naa beneen yoon danañ jël benn biddiw développé ci lépp, la ca nekk benn par benn.
toj ko Wallaahi.
Détaillé ko mu gën a leer.
Mais jamono ji ci li ma bëgg tey ñu détaillé ci mooy match bi ñu jëm, Sénégal war a football ak Iran wala ak Irak bokk, mu nekk match décisif boo xamante ni mën nañ koo gañe sax ñibbisi, waaye itam la ca mënti xew mooy faaw ñu gañe ko.
Faaw ñu gañe ko, waaw. Match boobu de moom mënta ñàkk.
Déedéet.
Mboolem ñuñ moom ci réew mi lañ ne. Li ko xadis bi waxee ne xubbul watani minal imaani, maanaam bëgg sa réew daa bokk ci gëm suñu borom. Te football cadre bi ñu koy def bu fekkee xaraamul, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Dañuy supporter di ñaan Sénégal suñu borom may ko ndam ci lii mu nekk. Waaye ni mu ko waxee, ajjuma moom suñ bis la, waaye daawuñ toroxal mukk mukk. Waaye nag ajjuma ji moom ni ma ko waxee, 19 heures ba 19 heures et demi day toxu. Boobaa samedi bi day ñëw. Samedi nag bisu war la, Yàlla bu war yooyu ñëw. Moom daal ne marché bi daanaka léegi mu commencé, waaye ku ko mën rek na nga saraxal réew mi, saraxal gerte wala dugub wala mboq, ñaan suñu borom may ndam Sénégal incha allah. Tey ñaan ñu sol mooy vert yi, buñ ko defee suñu borom dana leen ci may ndam. La ci des nag mbirum qualification moom dañuy ñaan Yàlla rek, ci loxo suñu borom la nekk.
Waaw.
Xëy na bu ñu ko temps bi mayoon, émission bi xëy na daa bette. Foog naa démb lañ wax, xamu bërki démb.
Waaw.
Waaye kon danañ ko saytu, convoqué ko ci wàllu biddiw, xool bis bi ak ñaari équipe yi, kenn ku nekk ban weer nga qualifié. Ñu jël mois yi mën ko calculer, wàcce ko, mën a xam. Waaye du fi xaj, waaye li ñu mën daal mooy ñaan suñu borom mooy leen ci ndam, tey am yaakaar rek bu soobee Yàlla, comme ni ko Sénégal yëpp di amee, incha allahu taala.
Incha allah. Mais comme que dañoo dem bay tëj, mënuñoo tëj émission bi nag sëñ bi te waxtaanuñ ci wàllum ubbeeku. Ah, Sama genre gi mën nañoo toog 2 weer 2000 duñ ko téye.
Dëgg.
Ñii nag jiiñ ko rab, ñii jiiñ ko njabar, ñii jiiñ ko umu, ñii jiiñ ko tëju, ñii jiiñ ko làmmiñ, ñii daal ku nekk ak la ngay jiiñ sa tëjute. Ubbeeku nag goo xamante ni dañ koo bëgg, goo xamante ni tey tarkal la, tarkal la ñuy wax.
Ubbeeku moom, wax dëgg Yàlla moom, nit ki war naa fexe raxas yaramam ci wàllu cat ak ci wàllu rab ak ci wàllu liggéey. Yaram mu takk day tax nit ki day tëju. Moo tax lii biteel bi moom la ñu wax mooy raxas yaram. Nit ki bu ko jëlee, comme Ndakaaru lañ ne.
Waaw.
Nit ñi dañuy cohérent, maanaam yoon chance la wax ni siiru sayra zamanikum, dox leen seen ndox yi ni jamono. Wala ñu defal ko noo xamante nit ki mën na koo sangoo ci salle de bain wala ci douche, du ko wàññi dara.
Waaw.
Ndax sunguf la, fexe nañ ba amul alxuraan, waaye nit ki bu ko jëfandikoo noonu. Ndax léeg-léeg nga jox nit ki mu sangoo alxuraan ci douche, alxuraan wëlbati ko du ko rëbb. Léeg-léeg duñ la laaj sax, dañuy dem rek jëfandikoo, te ëpp naa def. Looy sàkku moom, ndax kitaabun bihi narju minallahi rahmatan la suñ do am, maanaam téere bi nga xamante ni moom lañ yaakaar suñu borom defal ñu ci yërmande ak fatxu. Kon lii moom mooy fatxu, fatxul fadli nag buñ ko waxee mooy ubbiku ngëneel.
La ilaha.
Biteel bi fatxul fadli, ubbiku ngëneel. Li ci dem ci million bari na lool. Moo tax bu ñu la ko jox parfum bu neex rek lañ lay wax nga jëfandikoo ko sangoo, lu dëkk bi dëgër dëgër. Loolu gaa yi naan am mosal, kon faaw da nga mos.
Waaw kay.
Faaw da nga mos xéewal gu bare bari, ndax ay millions yu bari lañ jël xooj ko ci ak yemi àndal, nit ki di ko jëfandikoo, nga xam nit ki bu ko amee mën na ko jëfandikoo 6 mois wala jëfandikoo ko un an, ba nga xamante ni du ko wàññi dara.
Waaw.
Ci wàllu xéewal rek lay dox. Rab mënul ci moom dara. Cat mënul ci moom dara, ndax ni mu ko waxee, ndab bala nga cee def da nga koy raxas ba mu set.
Ok.
Ndab moom dees ko raxas rek teg bàyyi noonu. Waaye da nga koy raxas ba mu set. Boo ko raxasee ba mu set, nga def ci yàq bu baax, nit ki mën koo jël jëfandikoo ko.
Jëfandikoo.
Kon looloo tax li nga xam ne mooy biteel bii mooy raxas yaram bi ba mu set. Bu ko nit ki amee, mboolem lu muy yóotu ci ay xéewal dana ko am, te ay moroomam duñ ko raw mukk. Bii mooy fatxul fadli, wàllu ngëneel. Lii mooy sayful fadli, jaasitu ngëneel. Bu ko nit ki amee, suñ borom dana ko dimbali bu baax.
Macha Allah.
Ndax jaasi bu fa kunda suñ borom daas ba mu ñëw. Ni ko waykat boo waxee, mu jox yeneen, mu jox Sidi Lamine Bara, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké. Kon moom ku ne xam na ko ci loolu.
Ok.
Am nañ fi it, bu fekkee nit ki suñ borom dëgg def na mënta am xéewal ba am ci jaaro yi.
Waaw.
Mën na am ci bracelet yi nga xam ne ci lañ ko liggéeyee moom tamit, nga xam ni te ni xéewal gi lu jàppandi la.
Bracelet yi tamit Daanaka mook ja pierre jaaro yi lañ ko defaree.
Pierre jaaro yi lañ ko defaree, moom dana taxaw taxawaayu jaaro yi. Soxna yi souvent ñoo koy faral di am, ak góor Yàlla yi nga xam ne léeg-léeg danañ bëgg a takk yu mel ni. Ñoom danañ ko am, ñu nekk bitim réew yu mel noonu. Moom dafay protéger ci wàllu rab, day tax rab duut la yàqal, day tax alal ji, surtout alal ji seey. Réew mi nga fii ñu nekk, nga xam ne Ndakaaru moom nit ñi da leen a sonal lool. Dañ naan la sëñ bi man damay am, waaye li may am xawma fu muy jaar.
Li naan loxo bu bënn.
Loxo bu bënn moo leen sonal lool. Léegi nag lii buñ ko amee dañ leen dimbali, li ñuy dépensé danañ xam fi mu jaar ba pare it, lu balaa loolu jóge lu bari dana ñëw ci ñoom.
Waaw.
Li mu wax alal ju seey ci loxo, li ko waral coro rab da koy waral. Masalan tabixa naar yi ñoom loolu da leen sonal. Maa ngi leen koy baaxee, nañuy jënd sandwich di ko joxe. Masalan bu ñu rombee fast food rek ñu jënd fa hamburger wala shawarma, xool ku ko soxla ñu jëndal ko ko reer, te Yàlla rek tax, suñu borom dañ leen dimbali ci loolu. Kon ku mënta am ci jaaro yi, mën nga am ci bracelet yi.
Macha Allah.
Boo ci mënta am, nga am ci bi fatxu yi, ubbeeku yi. Ndax nit ñi ko ñu sañoon am, boo ci mënta am it, bu fekkee suñu borom dogal na si xéewal, ñu teel la xalwatu rek. Xalwatu moom doo ko def mukk di ko rëcc ci àdduna. Ndaw lu ne war na koo def, moo xam commerçant nga, wala nga nekk koo xamante ni entrepreneur nga, wala nga nekk ci moo xam DC wala loo mën a doon rek, député, loo mën a doon rek, nga fexe ñooñu moom xalwatu mooy baax ci ñoom. Ni ma ko waxee rek, képp koo xamante ni jokkoo naag cabinet bi, danañ la ko wax, wax la fi mu nekk, Dakar, cité Aline Sow. Képp ku bëgg it li ñuy wax Lamine seetu biddiw, ni ma ko waxee sànq, mooy listixaara ci wàllu biddiw, nga xam ne tam asrar lay nekk, defal la ci ramlu, xoolal la ci kurus, génne la ci sa àdduna. Li ñuy wax maadin mooy li jàll, ak mustaqbal li ñëw, ak li ñuy wax xaadiran mooy actuellement li ngay dund, ak minal aqaarib ci say proche, ci sa entourage, la nga cey dund lépp danañ la ko génneel.
Loolu lépp seet gi da koy génne.
Loolu lépp seet gi da koy génne. Incha Allah seet gi nag moom bisu set daa am nombre bu ñuy jël, nga xam ne góor moo koy programme. Am na bis yoo xam ne it duñ ci seet, bu soob Yàlla kuñ ci seetal rek, bu soob Yàlla danañ la jox rendez-vous nga ñëw ci kër gi, la nga fi yittewoo ñu taxaw la ci bu soob Yàlla.
Macha Allah. Kon lu ñuy tàggatoo nag sëñ bi?
Li duuf ci nag bi xajul ci cin.
Xajandoowul ci cin li.
Dañ ko ci xaj-xajal rek bu soob Yàlla.
Waaw.
Te yoon yemul ci benn. Incha Allah danañ gën a yaatal.
Waaw.
Beneen yoon moom spécial dañ ñëw jël benn biddiw, masalan lu mel ni burjul xamla.
Waaw.
Muy Sagittaire, nga xam ne ñi fa judd mooy 21 mars ba 20 avril. Seen tabixa nekk naar yu di ànd ak planète Mars, nga xam ne planète la bu am doole wàllu énergie, suñu borom moom la ko dénk. Moo tax ña fa bokk, ni ma koy wax, góor ña fa bokk, maanaam suñu borom da leen di may kattan ci wàllu sëy lool sax. Maanaam benn jigéen sax du leen satisfaire. Bu dee jigéen ña fa bokk it, ñaari benn góor du leen satisfaire, ndax énergie ba cay am mooy bari lool. Kon beneen yoon danañ ci yaatal lu bari bari.
Mooy 24 mars.
Mooy judd 21 mai, 21 mars ba 20 avril. Ñooñu ay tamit. Kon 24 mars mu ngi ci biir, 22 mars mu ngi ci biir, 23 mu ngi ci biir, 24, 25 ba 1er mai. Ba 20 avril. Ñooñu ñëpp tabixa boobu lañ amee. Muy lu am solo. Kon daal fexe leen am ci li nga xam ne cabinet Ngëneel indil na leen ko.
Macha Allah.
Kuy jot it ci numéro yooyu, xam naa du ñàkk la min dugal ko, bu ñu mu jotul danañ jot góor a nga xam ne mooy secrétaire bi fii, incha Allah.
Incha Allah.
Soow Yàlla. Kon daal ñu ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm.
Amiin ya rabbal
defal leen tawfeex, seen télé bi Yàlla barkeel ko. Fépp fu ñu dégg télé yi mag yi ci réew mi, ñu dégg ko fi, incha Allah taala.
Amiin ya rabbal
Tey ñaan it Sénégal suñu borom may ko ndam ci lii mu jëm, incha Allah.
Incha Allah. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax, waaye amit yaakaar ca moom ci jëmmam ju tedd, ndax mën naa ni boo ragalee Yàlla, waaye itam boole kook di sellal, di jubal, boole kook yor yu wér, dañuy mën a am yaakaar ci yow, am yaakaar ci sa jëmm. Moo tax dañuy kontaan bu baax a baax jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji, waaye jaajëfal ko bu baax a baax a baax ci disponibilité am. Mais bu doon 5 minutes la, bég nañu. Jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi ci teewlu bi ñu teewlu émission bi. Jox leen dig daje itam ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.